Ñu comme que nag ñi ngi ci bujjantal bi léegi, foog ñu waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci wàllu azakay muurum koor.
Mujjantalu koor gi. Mhm.
Bu ko defee ñu jéem a xam kem bi ñaata la.
Mhm.
Imam, bëgg na noo xamit ban waxtu la fuqahaa yi tànn ni moom lañ ko war a génnee, ak li nga xam ne moo aju ci asakay muurum koor, ñan lañ ko war a jox.
Mhm. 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 Mhm.
Yooyu daal bëgg nañ daal ñu daal di ci laaye biir mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci kemt lay minutes yi nga xam ne moom lañ dese rek.
Mhm.
Tey jii daal boo ñu doon wax asakay muurum koor, ban taxawaay la taxaw ci lislaam bi, ak moom lan lay jariñ, maanaam lan mooy jariñ li, lan moo tax lislaam wax ni nit ñi ne ñuy génnee asakay muurum koor di ko jox way néew doole yi, loolu lan lay jariñ?
Mhm. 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 Azakay muurum koor. Mhm.
Imaam, loolu bu ma la ko laajoon, loo may tontu?
Jërëjëf Miftaaxul Manaar, nag loolu question bu am solo la te bu tolloog fiñ toll la, te it bu nit ñi war a bàyyi xel la. Xam nga Yàlla ci lislaam, ci xarañu lislaam, boo dee xool farata bu ne Yàlla wutal na ko sunna.
Wutal na ko sunna.
Waaw, farata bu ne.
Ndeysaan.
Boo dee julli da ngay julli ay safaak witar, julli fajar, julli yor yor ak yooyu nga xam ni def avant julli, yooyu mooy sunnay julli, mooy sunnay julli.
Yi ko wër. Wax nga dëgg de. Ndeysaan.
Boo nee aj, wutal na ko umra ca wet ga, mooy sunnay aj.
Ci wet ga. Ndeysaan.
Hein? Boo nee aj wutal na ko jot mooy sunnay aj.
Waaw.
Boo nee koor mu wutal ko sunna ca wet ga, mooy zakatul fitri, mooy zakatul fitri.
Ndeysaan. Mooy zakatul fitr.
Waaw, maanaam nga gis ne Yàlla farata bu nekk da lay tegal ab kii. Boo nee azaka mu wutal ko kii ba ca wet ga muy sarax, mu wutal ko sunna ca wet ga muy sarax.
Sarax. Muy sarax. Muy sarax.
Nga xam lislaam noonu la, nga xam ni du nekk ni ñii lee ñëpp dañ koy man, boo mënul leen boo defee lii da nga koy mën a mën. Ki mënta génne asaka day daal di mën a saraxe, ki mënta aj day daal di mën a umra, ah kii julli farata yet te mënul yéen yi day ma daal di mën a dabu lay manqué mu dabu ko ca naafile.
Day daal mën a saraxe. Def ay naafila yi.
Ki woor it koor ga dafa am lu muy àndal ci ay taq-taq, ay lëj-lëj, ay nangam. Lii zakaatul fitri boo ko déggee dafa jóg ngir raxas kooru doomu aadama, kooru doomu aadama.
Keroog raxas doomu koorug doomu aadama.
Waaw, waaw, loolu lay jariñ, loolu lay jariñ.
Zakatul fitr loolay jariñ. Est-ce que
Dafa wax ni boo wooree da ngay def ay rafas ak ay rëcc-rëcc. Ca hadiisu Abdullah ibn Omar la yonent bi wax ni faradallahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri tuhmatan tu'matan li saa'imi wa tuhratan li saa'imi, tu'matan li saa'imi lil masakini, waaye wa tuhratan li saa'imi.
Nisaa'im. Wa tuhratan.
Mu ni yonent bi farataal na, bu ne yonent farataal na nag du farata gi Yàlla def, mais sunna bu dëgër la. Mooy yonent bi moo ko su yonent farataal na, mooy sunna la, waaye day sunna su jege farata. Moo tax ñu naan farada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sunna mu farada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee mu ni ñu ni ko lu tax, mu mel dañ ni ko lu tax, mu ni tu'matan lil masakini, ngir leel way ñàkk yi ci bisub feet gi, ngir leel leen ci bisu feet gi.
Tu'matan lil masakin.
Maanaam bisu feet gi dañoo bëgg ñëpp yëg ni tey la feet. Bu ñuy amee ginaar ñee mën koo am, bu ñuy lekkee ñi mën a lekk, bu ñu naanee boisson ñu naan boisson, bu ñu am soble pomme de terre ginaar ñu mën koo am. Waaye du ca yam, waaye tuhratan lis-saa'imi, ak laabal la ci ki nga xam ne mooy aji woor ji, minal laghwi war rafas. Ndax kii woor di saaga, kii woor di xool naka su dul noonu, kii woor di dégg naka su dul noonu, loolu day doon wàññi yool bi. Léegi su génnee azakay muurum koor nag, loolu day raxas koor gi ba mu set wecc, ba mu set wecc, moom dama na dem.
Ngay wàññi wecc mu mën a dem.
Moo tax yéen saa si dox ni as-sawmu mu'allaqun bayna samaa wal ard, mun dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf, fekk génnewoo azakay muurum koor du yéeg.
Wala waaw. Du yéeg.
Kon mooy taq-taq ya moo ko téye, moo ko téye.
Moo koy téye.
Léegi soo génnee azakay muurum koor nag, taq mu daal di bàyyi lépp, daal di mën a yéeg.
Daal di.
Kon loolu mooy azakay muurum koor, mooy xikma bi.
Kon loolu mooy xikma bi.
Kan moo ko war a génne? Képp ku di ab jullit, gor nga wala jaam nga, góor nga wala jigéen nga, mag nga wala ndaw nga, ñépp la war.
Ñoo ñëpp dañ koy génne. Cey.
Asaka jële ku am la war, waaye muurum koor ñépp la war.
Ñëpp la war.
Jullit boo xam ne gor nga wala ab jaam, góor nga wala jigéen, mag nga wala ndaw, asakay muurum koor da laa war, da laa war.
Dalaa war.
Warin boobu nag dafa am ñoo xam da leen a war ci seen bopp, am ñoo xam dañ leen koy warlul.
Dañ leen koy warlul.
Képp ku ko man dalaa war, ku ko man ci ñi ma wax dalaa war.
Dalaa war. Kan mooy ki ko man?
Ki ko man mooy ki nga xam ci bisu feet gi am na lum lekk ba desal.
Bisu feet gi.
Waaw, ci bisu feet bi am na lum lekk ba mu des, kooku mën a génne asakay muurum koor.
Waaw. Ba mu des.
Ki nga xam ne ci bisu feet bi am na lum lekk ba mu des, ba mu des, moo war a génne asakay muurum koor.
Ba des, ba mu des. Kooku moo war a génne asaka moom.
Waaw, moo tax borom kër bu nekk yaa ko war a génneel ñi nga xam ne seenu dund yow la war. Borom kër bu nekk moo koy génneel soxnaam, ay doomam, ay mbindaanam, ay booyam, ñi nga xam daal ab dundam ñoom la war, moo leen koy génneel, moo leen ko war a génneel ba ci ki nekk ci këram, moo leen ko war a génneel.
Moo leen ko war a génne.
Waaye loolu terewut ak yow mi nga xam da ngaa nekk sa baay ci kër gi te nga mën ko, yow dalaa war, demal génneel ko sa bopp.
Ñu génneel na ko génneel boppam.
Soxna su ko mënee, bu ko neexee na ko génneel boppam. Sa baay ak sa yaay buñ ko mënee nañ ko génneel seen bopp. Waaye ñoo ñëpp suñ ko mënee, bu la neexee nga génneel leen ko, nga génneel leen ko.
Nga génneel leen ko.
Liir bi nga xam ne day door a judd, nga xam ni di buñ ñëwee ci waxtu bi dina gën a leer, mooy ki nga xam ne dañuy suba la korite. Par exemple tey jii ci guddi gi Weeri feeñ na am ku juddu avant ñuy julli. Kooku juddu avant ñuy julli dañ ko war a génneel. Ki nga xam ne weeru feeñ na mu faatu ci minu gi, kooku dañ ko war a génneel ndax fekke na ko, bi mu war fi la ko fekk.
Dañ ko war a génne ndax bi muy yor fi la ko fekk.
Moo tax kañ lay war? Kañ lay war mooy bu weeru korite bi feeñee.
Waaw, foog mu jar a leeral.
Weeru korite bu feeñee guddi googu nga xam dañ naan suba la korite, nga xam ne mooy première fanu sowal, bu feeñee, bu feeñee rek la war la fa la waree, fa la asakay murum koor tàmbalee war ba keroog ñuy julli.
Fa la asakay murum koor ware.
Waxtu wi farata nag nga xam ne waxtu wi ci gën mooy bu jant bi fenkee ba balaa ñoo julli, bu fajar xaree ba balaa ñoo julli, mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi gën ñu génne ko ci, mooy waxtu bi ñu ko war a génne sax mooy waxtoom.
Balaa ñoo julli. Mooy waxtu bi gën ñu génne.
Waaye saa yu weeru feeñee ba keroog ñuy julli, loolu mooy waxtoom.
Foo ko fi génnee baax na.
Foofu moo tax ku faatu ci weeru feeñ nga door a faatu dañ la koy génneel, wàccu la ndax ba muy war bi yaa ngi fi. Ku judd avant ñuy julli dañ la koy génneel,
Cey,
ku judd avant ngay julli dañ la koy génneel.
avant ñuy julli dañ la koy génne.
Waaw, naka lañ koy génnee? Borom xam-xam yi nag yolomal nañ ni mën nañ ko génne ñaari fan avant ndax ndimbal la. Comme ndimbal la te comme toomalil masaakin la kee waxoon mooy ñu leel miskin yi, duñ bàyyi ba julli ji di leen ko jox.
Waaw waaw waaw, bis bi dam boo leen ko jox.
Kon buñ nee des na ñaari fan, comme démb bu barki démb, comme neexoon nga génne ko ak tey, nga xam ne boo leen ko joxee ñu mën a waajal seen bopp, ñu mën a waajal seen bopp ngir mën a feetu. Kon xekk ma boobu lislaam da koy def.
Ah waaw waaw, tubaarkalla.
Kon boo génnee ñaari fan avant, benn fan avant ba ñuy julli daal, soo xasee bañ julli nag génneetoo sakaatul fitri. Yonent bi nee na ku ko génnewul bañ julli, loo génne xëy na maa taxruju sadaqa mina sadaqaat, ab sarax ci sarax yi nga génne, waaye génnewoo sakaatul fitri.
Ab sarax la rek. Ndeysaan, est-ce que cey.
Kon ku ko génnewul bañ julli faat na la, loo génnewaat ab sarax la waaye du zakaatul fitri.
Faat na, ab sarax lay doon.
Li taxit ñu ni ki ko man ci bis, ku am lu mu lekk ci bis bi ba mu desal ba desal, mooy ki koy laaj ñu koy jox ci bis bi, su amee lu ko doy ba mu desal moom te waxtu wa jotagul génne ko da koy war.
Laajkat bi doon laaj ñu koy jox.
Maanaam ki ñu koy sarax moom ci boppam, ñu jox ko Mifta, jox ko ma, jox ko Omar, jox ko ba mu am li nga xam moom bisu feet gi doy na, mat na ko ba pare, feet gi mat na ba pare mu desal moom te julleeguñ, génn ko da koy daal di war, daa war a génne ndax dañ ci bis boobu lañ ko taamu, mooy nga am loo lekk ba desal.
Waaw, mu desal. Moom daa war a génnee joxe. Fa tabaarkalla tabaarkalla.
Loolu day lu sew lu nit ñi war a xam, mooy laajkat bi ci boobu su demee ba jamono bi nga xam ne moom julli gi matagul, waaye moom dajale na ci ñaari fan yi ñetti fan yi ba matal loo xam ne mën na cee feetu ba desal, dañ naan ko génne ko nag daal la lay war nag léegi, ba mu la waragul woon da nga ko amagut,
Ah, dëgg la dëgg la, xam naa. Est-ce que loolu laajkat yi ñu ngi koy bàyyi xel?
duñ ko bàyyi xel.
Ñoom laaj rek la ñuy def.
Dangay gis ñoom dañuy laaj dajale ay saaku, dajale loo xam fii ba déwén du jeex, te fekk waroon nañoo génne ñoom seen bopp ci jamono boobu avant ñuy julli, comme am nañ loolu dañoo waroon a génne.
Ñoom laaj, wallaay ay saaku. Wallaay, te waroon nañoo génn te duñ génn. Te waroon nañoo génn.
Ci lan lañ koy génne?
Aywa nag, incha allah.
Ci lan lañ koy génne mooy ci dëkk bu ne la ëpp la ñuy dundee. Bu dee Sénégal ceeb la, ceeb.
Ceeb
Bu dee yonent bi ñu ko daan génne ci tàndarma, Arbaati am daat bi muddi rasul sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ wax.
ceeb. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy saa. Saa mooy ñeenti yonent sallallahu alayhi wasallam bu defee nii loxoom, comme nit matoon nit la bokkut ak man, bu defee nii loxoom ñeenti yoon mooy tolloog saa.
Mooy tolloog saa.
Jamono jii nag bañ ko nattee ba natt ko ba natt ko, xam nga lu mu tollool? 2 kilos 50.
2 kilos 50.
Waaw, mooy 2 kilo ak genn waa liibar.
2 kilos 50.
2 kilo virgule 50 mooy 2 kilo ak genn waa liibar. Kon bopp bu nekk li mu war a génne muurum koor, yow borom kër bi koy génne sa njaboot, bopp bu nekk 2 kilo ak genn waa liibar nga koy génne, moom nga ko war a génneel
Moom nga ko war a génneel. 2 kilo ak genn wàll.
bopp bu nekk.
Mais imaam, ceeb moom gars yi danañ koy korité
Waaw, moo tax it ñu nit nangu nañ ñu génne ko ci xaalis.
ci xaalis.
Léegi boo koy génne ci xaalis, bopp bu ne da nga koy génne 1000 francs, 1000 francs.
Bopp bu ne
Bu ko defee bopp bu ne 1000 francs mën naa jënd 2 kilo ceeb ak genn waa liibar ci ceeb bu mën a doon ci ñuy jaay ci Sénégal, mën na koo génne.
mën na ko génne.
Waaw, te dañuy bëgg doo joxe lu doye di, booy joxe asaka doo joxe lu doye, da ngay joxe lu digg doomu. Kon ceeb bi gën a digg doomu mën naa jar 400 ba 450 wala 500. Bu ko defee kon 2 kilo ak genn waa liibar mooy bopp bu nekk bu 1000 francs.
1000 francs.
Boo koy génnee ci xaalis, bopp bu nekk 1000 francs la.
Waaw, yaru na maanaa li nga wax moom, yaru na maanaa.
Waaw, 1000 francs la, nga xam du manqué, mu ëpp moo gën mu manqué.
Mu gën manqué.
Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne mooy zakatul fitri. Kon nag na ko nit mbokk yi fonk bu baax a baax, respecté ko te génne ko.
Ñëpp génne incha allah.
Ku ko mën génneel ko sa bopp, ku ko mënul ki la yilif te dundam war la.
Incha allah.
Ki nga xam dundam daf laa war, am na koo xam dundam waru la de, doon demee ci kër gi dundam dundal ko waru la.
Donte mi ngi ci kër gi.
Ki nga xam dundal ko moo la war mooy sa jabar, sa doom, say waajur suñ ko amul, ñooñu seen dund la war force la.
Waru
Ñeneen ñi bu la neexee da nga leen yóbbaale, waaye doo fi nekk sa mag nekk fi di yor kër gi rek nga ne moom koy génneel.
ñu ngi leen di yóbbaale.
Déedéet, moom mi ngi lay dundal waaye waru ko.
Gars yi doom dañuy toog rek ne grand bi
Waaw déedéet, waaw, moo tax lislaam ni muy waxee dafa am solo. Ki nga xam dundal ko dalaa war, ki la dundal war mooy sa jabar, say doom, ak ki nga xam ne mooy say waajur suñ ko amul.
c'est dalaa war.
Say waajur sax bu ñu amee dundal la waru leen, say waajur bu ñu amee nga dundal leen waru la.
Waru leen.
Loolu da nga def ak ñoom teraanga la. Ñeneen ñi nga yor nga xam comme Sénégal ni ñu dundee, nga xam ñooñ teraanga la. Ñoom te ñoo ñooy am ay 5000, am ay 10 000, dem xotti jasneer ba pare bañ a génne 2 kilo. Mën a génne 1000 francs yow kase. Xotti jasneer di xaar grand bi génne la, xel nangu ko.
Xel nangu ko laay, dëgg la.
Sol jasneer xoor sa papa génne la, xel nangu ko. Kon yow mën nga ko. Mën nga ko.
Dëgg la.
Mën nga ko. Loolu dafa mat a bàyyi xel.
Génneel sa bopp gi sax dafa am solo.
Génneel sa bopp dafa am solo, waaw.
Solo, wala dafa am solo. Nañ koy génnee.
Waaw, nañ koy génne.
Nañ koy génne asakay murum koor. Kon nag ma ngoog.
Kon ñëpp baal àq, ñu baal ñëpp àq, ñëpp baal ñu àq, ñu fekk ko déwén yu bëree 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 bëri. Yàlla nangul ñu nag koor yi. Waaw, Yàlla nangul ñu koor yi.
Amiin yaa rabbal.
Jërëjëf.
Amin, amin. Yàlla na Yàlla nangu koor gi. Kon nag dégg nga ko ni ko imaam leerale, asakay murum koor na ko ñëpp bàyyi xel. Góorgóorlu ci, wax dëgg Yàlla, loo xam ne weer la nga woor ko, aw 1000 francs dong warulu ko mën a yàqal.
Déedéet.
Wala ab 2 kilo ceeb warulu ko mën a yàqal. Kon nan góorgóorlu génnee ko jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jox. Ñoom it buñ laajee ba am la nga xam ne moom la leen ci Yàlla dénk, bu matee ñoom it nañ ci génnee. Mu nekk partage boo nga xam ne ñëpp dañ ciy xaj. Kon nag ñu ngi nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñoo doon ceeb topp yëpp diiran weeru koor gi. Lépp luñ ci wax te muy njuumte rek nañ ñu ko jéggal, te xam ni suñu gàtt àlli wala rek ak suñu nab na bi ci téere yi, ndax nit ku ne lam am rek lay joxe. Te ñun téere yi lañ am, moo tax bu weeru koor gi teroo rek ñu ni nañ tàllal téere yi nafaraat ko. Loolu rek moo waraloon émission bi. Di nuyu baax Omaro mu Serigne Salif mi nga xam ne moo nekk ci gannaaw caméra bi, moom daanaka lu ngeen di seetaan lépp moom moo leen koy réaliser. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Nee naa leen nag programme yi moom Omaro moo ci aay. Programme yi Omaro moo ci aay, moo ci gaaw. Borom bitig yu mag yi, borom grossiste yeeg yëpp, tailleur yeeg ñëpp, woo leen Omar. Numéro baa ngi noonu daw. Bu ngeen bëggee seeni bu ngeen Waaw, bu ko bëgg am sa xew, bëgg photo yi rafet, ah, bëgg publicité bi jàll, woor Omaro moom Serigne Salif.
Borom xew yi, bëgg photo yi rafet.
Numéro baa ngi noonu di daw ci suuf. Waaw, moom incha Allah bu ñëwee, bu ko caméra yi moom bu ko nee tëll, waaw, waxuma la kii, waaye àdduna ñoo koy gis. Kon nag Omaro moom Serigne Salif ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.